Li tax? Parce que lépp loo xam ne dañ ko lekka, fii la jógee. Waaye bu ñu lekk lekki tubaab rek, ay supermarché yëpp a ñëw. Tubaab yi ne, ah, ñu ngi ut ni ñoo faxasee gaay, ni ñu laa éliminer te amuñ, léegi am nañ yoon. Loolu mooy réalité. Tubaab bu bugg a nit ku ñuul bariwul de, dañoo wax rek. So ma ne leen nañ delloo ku nekk béy li nga lekk. Wax ma ne nit béy jox ma ko, waaye response bi daal dafa yéexoon trop. Léegi Yàlla def jafe-jafe ñëw, ku nekk nga, léegi ku nekk ngi am, bugg a am tool. Te di extend ne dama ragal tamit, because last year mu ngi start di indi problème yi tool, understand nga? Ak ñu ngi start di am problème ak gars yi forestry, parce que nit yi ñi bugg a tool dafa bari, te fokk ñu gor àll bi. Ren li ñu béy indi en sax, dama daan toog xalaat dëgga dëgga ne li ma óoroon mooy possible ñu mun a góob yëpp. Ñun luñ doon gën a fexe sax mooy 50% ñu mun a indi loolu. Waaye xam óoroon na ma ne su fekkee ne sëriñ bi dimbale mu, dinañ luus ñoo xam ne mais lu passé sax 50%, parce que tool bi fa des, tool yi fa des ñu ëppa tool yi ñu góob ba pare. Te there was no way ñu mënee góob yëpp te dara desul si àll. Kon sëriñ bi ñëw xeetali ma dëgga dëgga, loolu maa ko gërëm, maa ko sant. Yónnee naa délégation bi pour ñu gërëm ko. Yow ñëw nga, maa laa gërëm, gërëm sëriñ bi. Maa ngi gërëm taalibe yëpp ñoo xam ne ñëwoon nañ pour dimbale ma. Dinaa ñaan sëriñ bi tamit pour mu jox leen ndigal, soo leen ñëwee liggéey ngeen lekka, parce que loolu tam daf ma dee sonal trop. Su fekkee ne ñi ñëw pour dimbale ma lekkuñ, naanuñ, ne ah, foog ñu jeexal lii, xam nga loolu nag daf ma dee sonal trop. So loolu tam ñaan naa leen, ñaan naa la nga wax sëriñ bi mu jox la ndigal, nga jox gaay ndigal ne su waxtu lekka jotee nañ lekka, parce que xotti saako mun a taxaw. Xam nga si liggéey boo xam ne yaa ngi am séeréer yi ak pël yi ak ñeneen ñoo xam ne ñeme ñuy xiif, nga start suba ba ngoon. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi liggéey waaye mosuñoo dem tool. So di nga gis ne ñooñu su waree liggéey depuis suba ba ngoon te lekkuñ, loolu jafe-jafe bu rëy. Waaw, loolu tam ñaan naa leen daal, su waxtu lekka jotee na ñëpp lekka, su paree jóg liggéey. Loolu dina ma dimbali trop. Dëgga dëgga sëriñ bi lu mu def man mënuma koo fay. Waaw, li ma mun a def daal mooy gërëm ko. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla rek moo mun a fay sëriñ bi lu mu def. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na leen Yàlla fay yéen tamit ñu dëgga si ñoo xam ne yéen a ngi liggéey si ndigali Sëriñ Tuuba. Xam nga Sëriñ Tuuba, Yàlla daf ko defar lu rëy. Mun naa wax tey àdduna bi fii, religious leader boo xam ne su joxee ndigal taalibe yëpp dañoo xëccoo pour def ko, amul gannaaw Serigne Touba. Wax ma ko because daf ma defar dara, waaye Serigne Touba mooy the only religious leader tey bi ma xam si àdduna. Man du ma wax dara pour for nothing. Maa ngi wax suma diggante Yàlla. Serigne Touba lu mu am, président sax amu ko. Serigne Touba lu mu am, président amu ko. Su ma joxoon dig, every time, every time ma oote Gambien si pour ñu ñëw dimbale, ñeneen ñooy ñëw ba di ñëpp dañu ne, ah, président moo oote, ñun ñëpp nañ dem. Waaye Serigne Touba lu mu wax, murit fu mu mun di nekka. Balde wax na ma, am na call up to Italie, ñu ne ma ne ko, ma ne wax leen ne ñi nekk fii doy na. Naka la ñoo ñëwee to Kanilai ak ndax dinañ am fu ñu dëkka? Ma non, wax leen ne ku bugg a defi naan mu oo Pape Demba Diop. Loolu man président mënu ma ko wax. Su ma ne Gambien si dem leen, ñu ne dañoo seet ñu leen ne rek ñu dem. Waaye Serigne Touba oote ñëpp koo xam ne murit foofu am nañ call sax ëpp na Nigeria. Balde dafa ma mu ne ma saa lii dafa rëy de.
Mu ne ma maa ngi am call from Nigeria, maa ngi am even Guinea Bissau, Mali. Mu ne ma dafa am ñu ma call ba Italie, am na sax ñu ko call ba America. Ma ne ko wax leen ne ñoom balaa ñoo jógee America ba ñu egsi fii, dafa fekk ñi nekk fii jeexal nañ ba pare. Ñu ngi leen a gërëm, wax leen ne daal nañ oo Pape Demba Diop pour ñu xam ne, pour mu xam ne mun a eggali sëriñ ñu ne ñoom tam oo nañ, bëggoon nañoo ñëw. Waaw, te dëgga dëgga ñi nekk Gambia rek doy na, parce que su passé Gambia rek, even ñi nekk Gambia sax accommodation mënuñu leen a accommodé. Kon ñi nekk Gambia daal, murit yi nekk Gambia daal, loolu rek doy na. Ñu jégali ñeneen ñoo xam ne nekkuñ fii, kon ñoom ñoo suñ naree ñëw daal, coono la ba pare na dëkk bi tam dafa ñëw nekk fu ñoo fanaan tam dafa ñëw nekk problème. Ñi ñëw daal kontaan naa si trop, ak ñoo ne ñu ngi amoon idée pour ñëw. Waaye Serigne Touba li ko Yàlla defar defaru ko kenn. Man gisanguma président boo xam ne naa ne su ma waxee suma nit ñi joxe ndigal ne nañ def lii, ñëpp a ko def. Loolu Serigne Touba rek a ko am. Loolu mooy réalité. Amut, amut, amut. Du président, du sëriñ, du kalif koo xam ne dinaa wax ne man su ma joxee ndigal suma taalibe yi dañoo xëccoo pour def ko. Loolu Serigne Touba rek a ko am. Loolu mooy réalité bi. Kon Yàlla na ko Yàlla continuer jokk kër ko. Yàlla tam moo xam lu tax mu def ko. Xam nga Yàlla lu mun di def te am na reason. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla sutura, Yàlla na ko Yàlla dëgëral taxawaayam bi. Waaw, ñu tëddee ko salaatu ala nabi. Sëriñ bi maa ngi ko nuyu bu baax, maa ngi ko gërëm. Lu ma defaat man mun ma koo fay, Yàlla rek a ko mën a fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Murid yi ñëw liggéey ci yëpp ak ñi bëggoon a ñëw mënuñoo ñëw, Yàlla na la Yàlla fay. Te dégg naa li ngeen wax, kontaan naa trop. Te loolu encore daf ma gën a jox doole pour ma mun a dimbale miskin. Xam nga su ma demee ba nit ñoo ne ma aw ma añ, su ma diggante Yàlla su ma ko dimbalee sax fan yooyu sax du ma mun a nelaw. Man su desoon si man rek kenn du xiif, kenn du rafle, kenn du feebar. Waaye nag yooyu yëpp natum Yàlla la si doomi aadama.
إلى جمادى ثانية من المحرم الحتوف